Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Satumbala bi doomi maam Sandene Ndaw, satumbala bi doomi maam Sandene Ndaw, sango bellal bi del si nañ daaru deesal yéene. Ndaw fam ñi fopp ñu defer ñi xaar ñi ndaw bañi baye ñeneen ñi bañ tardel ñëw. Yéen gën ci ñun mboolem rijaalullaahi, xol bi yéen la nga faqat billaahi. Yéen a gën ci ñun mboolem rijaalullaahi, yéen a ñi gënal ku dul rasulullaahi. Déglul ma wax la melaw bind ba moom fa def ko yem toroy melaw yónnin bi. Seyxu Ndaw nekkul di njool, sut rabaatu la, sewul ne roj rëy lu tim ko bind la. Seen maam ku jag si keñ tafaas ya jag sa xol ja, ku yaatu ay jànqay niroog yónneen bi. Faarox moo fi jëlee jikkoy seen di yee, jëlee fi naafiq ak yeneen yu soof yi. Abdourahman sa bàyyi nee na moo nu hubbil xol yi, jubante jikko yi, jox ñu yeneen xolom yu dàq melo yi. Moo ko digal wirdu, digal ko isbo, barkeem ba maas ko Yàlla far ko jasbo. Moo ko defal ijaasa, wax ko Mansoor, doomam ji baax ji Yàlla na nekk maxfoor. Xaarif loon waajaamoon karama, wër na waajaamal bila malama. Sayxu Ndaw ku ko sopp defal ni ñu màggal ko. Xaarif loon waajaamoon karama, wër na waajaamal bila malama. Fa mu toogoon fa daara Ibra Soxna la Yàlla def naanub doomi soxna yi. Xelantoon Yàlla boon fi Mansoor, ndax ko juddoo te rek di keenu ndey joor. Alaaji Maayi Ndaw, tey mbir mi yow yaa ko waral. Waa Mbajeen yëpp a ngi nii toog, jox leen la Seex joxoon Muhammadu Xaali, mbaa lu ko mel da nga yëg ne yow lañ faale. Ñoom ñu ngi ànd ak kuréel li waji laayi, bu def si ñun yaakaar di jëf li laay. Ñaanal leen bur Yàlla, ñooñu am xabool la, barke xam ajal nu xam wasool la. Gaa yaamul sëriñ ku dul yónneen bi, yaay seen imaamu ajaban li rabbi. Seen maam demul ci bàyyi kenn naan ko aslamto, kii na bee ko yarle dowul fa lemto. Waaye demal nga yar ya waqitul faraayidi, war baab daka mina sawaayidi. Yaa wutu fi Uwaysu ak ma ërëf tey fër ak jiili neeg ma foofu. Mooy ko talal xasaali yo Abu Asan moo wutu tey xaadim di yaa di saamin. Koo mën am jëlal wala ubaali, Seyxu Omar Ndaw moo ma gënal koo faale. Moo ma gënal ñu jiitu ak ñi teew si ak ñi di ñëw, ku weddi nang ma seet si. Moo leen gënal yéen it bu ngeen ko seetloo, ndem rëyu leen xañaanu leen ngeen teylu. Ràpp jotoon na réew mi xiif ak rafle, jaaxle ngëm njaboot gi lii doona soxla. Téeréem bi ba mate la xiif bi dàqu, rafle jóge fi tuuti réew mi yàqu. Baabu nee na moo fi jëlee njëgëb nawet ak noor yi, kenn xiifatul, xoodoon nañ fay bor yi. Moo fi jëlee be jaaw da xëy di gonti, noban judomi hat da leb da xonti. Moo ñi tere waañaan da dox doote, di sànni ay petaaw da wax la wuute. Bu ngeen bëggee sëriñ na ngeen jublu daaru. Waaye bu ngeen bëggee sëriñ na ngeen jublu daaru. Ma ne bu ngeen bëggee sëriñ na ngeen jublu daaru. Fa la kabir ba ne donay muxtaaru. Fasaliku moodu manul murabbi, maccobi tam moolu manul murabbi. Fasaliku bil jasbil mutadarak, kooku mooy murabbi huli jan bi Malik. Waaye dool ne kuy kaalaw rek sëriñ la. Waaye dool ne sëriñ boo mën a gisit xaarif la.
Moo ñi asil file xaliyun te dul kon aliw laa sakka réew mi fuute. Mu boole kook alal ak waxaari, tiijaan yi ak muriid yi ñëpp do xaari. Moo tax ma ne ndaw ko ndaa bi tey ma ko taas, moo fi wuutu Seex ma ca Faas. Ñun ñooñam ñi am nañ saas, waaye raasi leen Sëriñ Omar. Boo gisee Omar Malakoot, waaye boo gisee Omar Malakoot, li ko buur bi dénk ci mboot, doo ko teg ko jug naa soot. Yàlla may na Sëñ Omar. Sëñ Omar moomu doonte moom mu jit fa fi gën, ndax rijaal yi tuddu ci kenn, kuñ ne moom dégguñ ko fi fenn, fenn, fenn dil nisiru. Meebu naa ko 20 at, waaye daa ko wax ba mu wér, ku mu saful randul danga xat. Xoolu naa Sëriñ Omar, seen maam moo fi jiitoon kuréel la. Óolu lax si faw xana ñëpp, wax ju mel ni ji du fi jib, kooku kan la nel Omaru. Bàyyi Muntaxa jërëjëf, yaa ma yar ba may mën a jëf. Bàyyi Bas mbiram dama saf, bàyyi Sawdatoy Omar, bàyyi Murtada ak Makiyu, googu góor a doon sunniyu, moo fi wuutoo nabiyu, loolu wóor na fa tabiru. Muntaxa sa bàyyi ya fi ne, moom nga wuutu day neeroo ne, moom nga rek maa defe ne, jot nga xaalu Seex Omar. Ñun dégg nañ ci géej ga mu jaar, booru Gambi ñépp la waar, xooti géej ga way ci lu wóor, loolu moo daje xadaru. Yàlla moo digal mi le ndox nal na tekk, bul xala dox, doomi xut bu tànk ya sax, géej gi jël ndigal sawar. Mais bu naa ko muñ fa ma të, waaye cadde Yàlla nga ko të, Yàlla rek mooy ki fi sa, ngëptu leen ci Seex Omar. Seex Omar moo da yarta mos doo la xas, sa yaakaari ndaw doo ko tas. Ndaw ku ndaa bi jox na ma fas, maa ngi war ànd ak gawar. Lanta tuñ reere toono toos. Waaye laaj ma seet ma wax la lu fees. Ndaw ku ndaa bi jox na ma sas, daa ko bay ànd ak sawar. Moo tax ma ne Seydi Ba seedeel, Seydi Ba seedeel, Seydi Ba seedeel, bilaay Seydi Ba seedeel. Moo bindoon li ja, Yàlla jox ma les, Yàlla na Yàlla may. Seydi Bas Rijal, waaye Seydi Bas Rijal, bam ne ndaw lab daal. Seydi Bas Rijal bu wér, waay bam ne ndaw lab daal. Seydi Bas Rijal, bam ne ndaw lab daal. Xawma léegi lum war na weesu dil. Seyxina Omar, du la kem waaju mel ni kii du fi am. Billahi, wóor na Yàlla mi boromam, kenn du gis kamal Omar. Baabu nee na sun sëriñ bi xus na ci géej, aw waliyu deesu ko gis, mbaate woo ko gis kanasu dootu wer ma daa daharu. Ndax no ab xaarif mën a mel ak tariixa boo mën a ne, Seex Omar nandal na la leer, mbaadu naan la dul xadaru. Naaso woowu xarnu bi yëpp far ko jox wahab rëbb na ndaw xëppun tey sunu yit gémmañ jàpp ñey fadaru. Moo tax ma ne xareb Badar pënd ba fa nekkoon yal na fal si fi. Sorox ñun ba ñam ngërëmal Bayi Mansoor. Ey xareb Badar pënd ba fa nekkoon yal na fal si fi. Sorox ñun ba ñam ngërëmal Bayi Mansoor. Ey xareb Badar pënd ba fa nekkoon yal na fal si fi. Sorox ñun ba ñam ngërëmal Bayi Mansoor. Ardu jëmee kerek ba ñu toogee Siddiq yépp toog. Baax na bilay kerek danga xam Baay Soor. Ardu jëmee kerek ba ñu toogee yépp toog, waay baax na bilay kerek danga xam Baay ma. Waaye yàgg nañoo jógee fii jëm daaru da seeti suñ baay, di war welog seret bëgg a gis. Ma ne ak ànd néew doole du ko yàq, maa hóolu saa waay. Yàlla nañ dajeek barke bi ci kër Baay Mansoor. Baay Bas ba ñu seetaan ñu nekk ab yool, yéen laa koy jox. Baay Bas ba ñu seetaan ñu nekk ab yool. Nang ma def ma di mbër kon de ba ak Raxmaan. Xaw ma kenn ku di yow, yaa ma doy ci riiraay. Hiit ma làq ma ndaw, kon ma naani diiwaan.
Hiit ma làq ma ndaw kon ma naani deewaan, waaye sëñ bi wax na ne sot ca ël sax daan. Jërëjëf.